Mbal sama patron di sokkanteeg sama patron.
Eh way ndaw Samba.
Man mii maa ko def.
Yaa ko def kay, ma ne ko yaa ko def ba pare mu assumé. J'aime, j'aime, j'aime.
Istika laa la indil.
Waa, lu xew?
Man de damay liggéey fii nii cuisine Dakar.
Oh, ku def loolu? Merci beaucoup Kumbista, t'es adorable waa.
Wante nag liggéey bi sama patron laa nekkal ak jëkkëram.
Waa.
Sama patron nag dama doon proposé ma koy def yooyu rek, ay ñoom mballoog yu sew yooyu noonu.
Sa patron?
Sama patron bi si boppam.
Ku jigéen ki?
Waa, léegi nag man tamit nag maa ngi ko doon defal moom, j'avoue. Mais nag léegi nag maa ngi mball sama patron di sokkanteeg sama patron.
Eh way ndaw Samba.
Man mii maa ko def.
Yaa ko def kay, ma ne ko yaa ko def ba pare mu assumé. J'aime, j'aime, j'aime.
Au début daal daf ma doon gëmloo parce que jëkkër ji vendredi la fay nekk, samedi, dimanche. Moom kon yeneen jours yi man ak moom ñoo fay nekk. Man togg rek laa koy defal. Daal man ak moom daal ko ne day wéet si néeg bi, ñooy fanaan. Au début nag mu commencé di suñ tëddee bu may palpé ka def yu kenn xamul. Proposé ma ko benn guddi, génnee 100 000 francs tegal ma ko si table bi. Dama juste naa ko bégal rek. Ma ne ko d'accord. Ñu nekk ci léegi nag dem naa ba chaque jour saa su nekkee man ak moom dafay bëgg ma koy defal yooyu noonu daal, di ko maccal, di ko defal ñoom genre.
Ok.
Mais nag jëkkër ji bu ñëwee week-end, comme que moom day liggéey chaque jour. Dimanche la day liggéey, 18 heures lay wàcc. Moom tamit temps bi may passé moom si jëkkër ji ndeket xam nga rek mooy ñu bëgg jigéen ñooñu noonu, te comme Yàlla dogal na ne moom damaa xaw a lii, macha Allah, moom ma teg ice ne xelam daa nekk si man, commencé di ma ko bos ah besti.
Ah, maa ngi lay dégg de xarit, maa ngi nii toog di la xool ngay def ak waa ji.
Léegi nag ba ma xamante ne nag fu mu ne nii saa waa ji, yow man maa la war a provoqué, provoqué tu ma la, yow nga ne yaa may provoqué. Commencé nag teg si di ma jaay prek sama àndalaa buri laa dem jënd.
Waaw.
Defaral ko dose bu baax, jox ko, na ko bàyyi ma yombalal la mat si bi rek. Dëgg neex.
Yow laalanteegu leen sax nga dem jëndali ko àndala buri du fen yaa
Ah waa, comme que daa bëggoon te amul fit, ma ne ko xaaral ma dooleel la, may la fit. Dem jënd sama àndalaa buri, defal ko si dose bi, jox ko. Waaye nag dootuma ko defate àndalaa buri moom, dootuma ko doole, waaye en tout cas moom maa ngi sokkanteeg moom di lii jabaram.
May ànd léegi moom la dafa am comme xamante woon ci TikTok bi benn influenceur. Léegi bu ma fa demee nag dafa am lu ma xaw ma, dafa am lu ma jox ma naan, xaw ma nu fa demee noonu, ma tëdd. Bu ma yeewoo nag ma sentir ne man mi am na lu nekk sama yaram bi loo xamante ne bokku si.
Góor la wala jigéen influenceur?
Góor la si boppam, góor la, góor.
Ku ñu xam la wala tojul fenn?
Ku ne xam la kay.
Wuy ma, bindal tur bi.
Yëpp maa ngi lay mënuma laa jot.
Dëgg la.
Dama amoon benn problème bu ma la war a expliquer. Dafa amoon sama benn xarit. May ànd léegi moom la dafa am comme xamante woon ci TikTok bi benn influenceur. Léegi nag mu joxoon ko sama numéro bay may dégganteeg moom. Léegi ba un jour fekk ma feebaroon, may faju jee benn hôpital bu nekk.
Eh, sa réseau baa ngi guitare basse de xarit.
Allo.
Waa.
Léegi nag ba un jour nag may faju jee benn hôpital bu nekk Tëngéej foofu Rufisque. Léegi nag si laa ko envoyé message, mu ne ma, ma ne ko fii laa nekk, man maa ngi Rufisque. Mu ne ma man foofu laa dëkk. Après mu ne ma bala ngaa ñibbi bëggoon naa ñu gisante. Léegi nag mu wax ma fu mu dëkk, man ma dem fa. Léegi bu ma fa demee nag dafa am lu ma xaw ma, dafa am lu ma jox ma naan, xaw ma nu fa demee noonu, ma tëdd. Bu ma yeewoo nag ma sentir ne man mi am na lu nekk sama yaram bi loo xamante ne bokku si.
Góor la wala jigéen influenceur?
Góor la si boppam, góor la, góor.
Ku ñu xam la wala tojul fenn?
Ku ne xam la kay.
Wuy ma, bindal tur bi ma xool ka la.
Ah, dañuy xam xool kan la, kan ban góor moo def li. Ah, parce que surtout cas bi duma neex. Ah, cas kay, cas sur nous. Bàyyi ko mu bind kan la, ma xool kan mooy def yii. Man kay maa ngi xaar xarit, ma ne ko man kay maa ngi xaar. Bul wax tuuram de, bindal rek xarit.
Mu ngi ma envoyé tur bind naa ko kay. Moom si Rufisque la dëkk.
Ah, gisu ma nekk ma woon si non, gisuma ko de.
Gisoo? Ah, après dinaa la envoyé photo.
Lii lan la nii? Kii kan la?
Mu ngi ko gis.
Lii la bind ci TikTok am.
Benn influenceur bu nekk TikTok bu siiw sax moom loolu.
Envoyé ma photo am.
Dinaa la envoyé photo si. Xaaral, dinaa la envoyé photo, mu ngi sama beneen téléphone, dinaa la
Ok, waaw.
Léegi nag bi ma ko noonu nag, léegi ma ne ko lan nga ma def? Mu ne ma defuma la dara. Fekk moom xam naa daf ma tëddee.
Waaw.
Parce que man bi ma ñëwee sama kër, dama sentir ne man maa ngi commencé am infection.
Infection fan?
Ndax bu ma solee, su ma sol infection sama ginnaaw bi.
Ci sa bunaanees bi?
Waaw.
Waaw.
Parce que damay sol sa ay tubéy sax, su ma toogee nii day am benn liquide bu génn si foofu, te bu ma ko defee sama loxo nii laal ko, dafay xeeñ.
Eh?
Dafay am benn xet bu bizarre. Am benn xet bu bizarre.
Waaw.
Bi ma ko waxee sama xarit bi nag, mu ne ma kooku yàgg na ko def.
Waaw.
Ba ma jotee sama xarit bi sax, ma ne ko yow bi nga xamee ne kooku yàgg nga ko def, noo may envoyé numéro ba may déggante ak moom? Mais boobu ba tey man ak sama xarit bi dañ seen nekk ay problème, parce que moom daf ko envoyé benn vidéo, sama vidéo man, parce que bi ma paree noonu waa ji def ma vidéo. Léegi vidéo bi dafa ma ko falaam nag di ma si menacé, ne ma comme waa ji li mu la def, damaa bëgg ñun ñaar ñu seq ko.
Sa meilleur ami bi la présenté woon waa ji.
Sama meilleur ami bi ma présenté woon waa ji, ñoom ñëpp papa dinaa la envoyé seen photo par kenn kenn.
Kon ñoom ay góor jigéen lañ daal, yor seen lobby noonu daal, bëgg la cee dugal.
Ok, bëgg ma see dugal na boobu ba tey nag dama jaaxle instant ñu ngi menacé di ma def n'importe quoi, lu nekk ñu ma koy wax. En plus ma ànd see sama feebar, man affaire bi damay toog su ma solee yére nii, su ma solee tubay, su ma lambee rek day am benn liquide boo xamante day génn, dafa xeeñ trop, du ma xam lu mu doon. Instant yi jaaxle naa, awma si kenn ku ma si war a waxal, ndax sama xarit bi ma yaakaar ne woon su ma ko waxee moom dina ma jox ay solution, moom tamit moom ma siy jéem a menace.
Kon kay yow sa xarit bi moo tay lii mu def ni moo la dugal ci lii ci tayeef. Xamoon na li lay xaar ba mu lay jox de numéro influenceur beeg di la booleeg moom ak ba mu lay kooku di la invité lépp, xamoon na li la doon xaar.
Instant man amu fi benn solution.
Ah, solution kay, ma ne ko solution kay amu fi xarit. Fii kay benn solution rek la am, mooy police. Police nga porter plainte.
Kon xam naa fa laay ma jëm, mais man kay benn affaire man moo sonal man sama lii bi, man xaw ma infection.
Sa bunaanees googu di seen nag di def ay mbir, xarit, demal hôpital balaa muy trop tard.
Am na un jour sax ba may dem toilette nag, damay lii sax gis ay gouttes de sang.
Xarit, demal hôpital.
Kon instant baax na, merci beaucoup.
De rien. Kii dafa sonn de, lii c'est trop dur. Na dem hôpital mu xool kii muy am certificat médical, mu dem police porter plainte, même si bu fekkee amoo preuve, parce que ñii nga ne daf la ko flamme. Moo tax léegi am leen habitude, bu leen nit envoyé vidéo wala dara, balaa nga koy ibbi wala boo ko tijjee nga gis ne nit ki lii la ma envoyé, jëlal beneen téléphone. Bu dee lu garaaw la, xam nga flamme boo xasee ba génn doo gisaat image bi, mais noonu mu la ko envoyé noonu, mun nga jëlaat beneen téléphone nga filmer ko, nga jël sa beneen téléphone nga am ay preuve, parce que après bu demee dem na. Lii boo ci yoroon preuve, c'est vrai que aussi peut-être tu étais tellement choqué que ah kii woo woon, mais au moins menaces yi am nga ci ay preuve, parce que ay message la, n'est-ce pas? Ay message lañ la yóndee di la menacer.
Ah.
Waaw.
Jarul ngay jooy xarit, ay jooy fajul dara. Ma ne ko Yoro, ay jooy fajul dara. Xam naa ne liñ la def métti na la. Ñaataat nga am?
Man 18 ans.
Ndeysaan. Mosoo xam jigéen yow?
Man noonu.
Ndeysaan. An say waajur?
Sama waajur maa ngi dëkk ak ñoom.
Merci Lo, t'es adorable, nuyu naa la.
Man ni
Ah.
Ban temps yi néew dëkk ma sama papa, dañ ma yóbbu sama kër ndijaay, fa laa nekk.
Ndeysaan. Massa massa sama xarit, massa. Te sa nijaay jubóowoo ak moom pour mën koo expliquer lii, wala mënoo ko koo expliquer?
Ankay, jubóo naa moom bi, mais dama ko ragal a wax.
Bu ragal ma sama xarit, parce que sa jàngoro boo ko waxul du faju. Wax ko sa nijaay boobu mu jàppale la, ngeen dem police yéen ñaar. Parce que lii mënoo koo bàyyee nii di, c'est vrai que dina la traumatiser, mais au moins ñooñu ñu arrêté yëfu doomaraam yi ñuy def. Parce que yow def nañ la ko, njëkkee wuñ ci yow te duñu mujjee ci yow. Yow sa bos weesu na, mais au moins nga sauver ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen koy waaj a def, n'est-ce pas?
Ok, ah, incha Allah dinaa def.
Waxal ak sa kii bi s'il te plaît. Ba pare bul xaar sa infection boobu noonu. Xam naa dafa daanu si sa biir aana, xaw ma sa biir aana maara day taal. Xam naa dafa daanu si sa biir bunaanees bi. Loolu moo sperme boobu nag mooy peut-être moo la def infection noonu, wala dafa am lubrifiant wala dara lu mu def si sa taat yi avant mu lay muy dugal awraam bi. Ba pare comme ñoom tàmm nañ yëfu doomaraam yooyu, xam naa ñoom bu ñuy jaxasoo seen biir peut-être ci, parce que bu naa ne façon feebar bu ne mën nga ko cee jëlee. Ñoom comme dañuy tëddante ci seen biir, xam naa am na lu mu jëlee ci kenn ci ñoom rek ñëw dugalal lu ko yow ci sa biir taat yi. Xam naa loolu moo la jàpp noonu. Lu ci mën a am daal, demal hôpital, ñoom dinañ xam lu xew. Comme ça nga am sa certificat médical. Boo paree sa nijaay gunge la nga dem police ak message yi ñu la yóndee di la menacer yëpp, nga dem dénoncer leen, sama xarit, dégg nga?
Ok, man ngi sama xarit bi man daf ma wéet, moo tax léegi bu ne xarit amul léegi saari mel nii moo tax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, massa.
Incha Allah.
Waa kay, ndeysaan. Lii da koo touché de, xam nga rek loo xamul, ndeysaan. Ma ne ko ndeysaan. Ba pare da ngay rus, xam nga jigéen buñ la sàkkoo mun nga dem dénoncer, mais góor buñ la sàkkoo dafa doo xam noo koy waxee daal, parce que c'est un peu traumatisant, surtout si sa bunaanee.
Dama tas sëyu jaambur ba pare fier ci.
Ah, ndeysaan. Sëyu kan nga tas noonu?
Dafa am benn waay bu ma doon génnal. Mais ku man duma jullit.
Waaw.
Xale bu góor bi jullit la. Wax dëgg Yàlla, au début genre daf ma doon jox ay conseils ci religion, genre doon ma expliquer seen religion, de religion musulman. Mais franchement dafa baaxoon ba pare daa yor.
Déggal loolu, Salbutus, nuyu naa la, merci.
Ma ne dafa yor bëliw xale bu góor bi.
Ok.
Léegi dafa commencé tellement dama kaa bëggoon que dama ne woon damay ñëw tuub. Même bu fekkee ne mën na ma takk, instant boobu mi ngi woon ak jabaram. Dama bëggoon a ñëw tuub rien que pour que ñu mën a def daal.
Ngeen mën a def, c'est-à-dire pour mu mën laa takk wala pour nga mën koo lekk?
Non, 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 parce que bëggoon na ko. Dafa bëggoon ma tuub, mais il m'obligeait pas.
Ok.
Léegi depuis bi def nañ ay presque 2 ans de relation. Mais pour te dire, daf ma daan payer ay voyage doon ba pare dafa daan bàyyi carte bancaire am di ma defal tout le temps ay virement, moom daal loo joxe ñoo dagg. Te pendant tout ce temps nag dafa amoon jabar. Mais dañoo ne ba ci biir ma commencé di yàq jabaram.
C'est-à-dire?
Di yàq deru jabar ji.
Naan la?
Naan ay wee jabar ji damay, parce que attends, est-ce que mën naa wax ci digg bi nee na date bi nii la mel ak. Mooy loolu.
Awra bi, awra bi.
Aw waaw kay, awra.
Yoo ko xëtee.
Ne awra bi nii la mel ak jabar ji jógewul di yàq deru jabar ji, te man jabar ji xam naa ko, moom ku baax la. Nit ku baax la. Amul benn problème. Du coup ba mu waxee loolu ci laa commencé méfier ci moom. Parce que bu ñëwee di yàq jabaram, ça veut dire que man bu ma demoon ba dugg ci biir sëy bi, dina ñëw di yàq sama der.
C'est ça.
Du coup foofu laa ko commencé jéppee.
Avant sax, xam nga li man lay wax, daan na ma payer lu nekk, di ma defal virement, mais des fois dama ko ci daan yërëm. Dama koy naan non, bul ma defal à chaque fois genre bu, parce que nekkul intérêt wala alal boobu kese moo taxu ma dugg ci moom. Mais boo commencé di yàq deru jabar ji, ci laa gën a yokk nday encaissement yi. Ba pare yow, un jour damaa mujjee sonn ci affaire parce que damaa demoon ba jéppi ko.
Tapote leen 1 million.
Damaa dem ba jéppi ko, ma dem wax jabar ji, ma dem waxtaan ak, damaa ñëw directement, defuma faux compte, defuma dara. Ba pare damaa yoroon numéro jabar ji. Du coup damaa ñëw woo directement jabar ji, ne ko sa jëkkër du ku baax, man lay génnal, mais mi ngi lay waxal lii ak lii, juste pour que mu méfier wu ci moom. Mais jabar ji justement daa dem défendre ku kii, mu naan waaw, jëkkëram du def yooyu, nit ku baax la, patati patata, wax daal ba peeral ma. Waaw, nee naa la lii nii relation bi y a 2 ans.
Waaw.
Ma xool semaine benn laay doog a amaat kii, lay doog a am suite. Xale bu góor xanaa la la def bañ bàyyante, dafa dem di génn ak beneen xale bu jigéen.
Waaw.
Xam nga jabar ji, vu que jabar ji mi ngi Sénégal, xale bu góor bi mi ngi États-Unis. Jabar ji daka daan yónnee ay vidéo ki photo awraam. Xale bu góor gi daal, gelam bu bees bi la ko dem transféré. Yaa ngi comprendre? Awraam la dem transféré gel bu bees, gelam bu bees bi. Après gelam bu bees bi tamit mu dem yónnee ko jabar ji. Ci la sëy bi tase. Après jabaram bi ci la may doog a woowaat di ma ñëw di baalu àq.
Benn xale bi.
Xarit, sa réseau bi mu ngi guitare basse te commencé goo kaa bi de.
Léegi benn xale bu góor moo nekkoon ci kër gi.
Ok.
Kon sama patron kooku rakam la. Léegi nag xale bu góor bi dafa nekkoon comme genre nit ñoo xam ne dañoo kilifte, mooy loolu, bëgg diine. Ba pare en plus nag dafa rafet. Léegi xawoon koo bëgg nag.
Waaw.
Léegi nag xale bu góor bi bëgg naa ko, xaw na daa de bokk ko. Te moom dalay leer ni kii bëgg na la daal. Dem naa benn sama patron bi doomam yor téléphone, ma jël téléphone ba jël numéro am def ko sama téléphone. Sama patron bi muy ñibbi maa ngi moom ñoo àndoon gunge ko, mais ci trajet bi yëpp waxul ak man. Léegi nag damaa bëggoon ndax xam ndax ma woo ko woo ko wala dama newoon naa kii bu fekkente ne daf maa doxaan, su jaroon sama tuub sa ànd ak moom dama koy def.
Dëgg la, wax ko ko.
Ma wax ko.
Waaw.
Kooku dafa baax ndeysaan, dañuy gis comme kër gi bu amee dara nii, comme am na benn jour mooy tableau miroir yi nii laa musa toj, mais jugé wu ma, waxuma dara lu dul di ma jàppale ma bale fobeere bale affecté yooyu noonu.
Moom mu ngi lay wan ne daf laa nopp.
Non, man dama ne xëy na dafa baax, nekkul ne nopp moo tax muy def loolu.
Xoolu leen robe bi, xoolu leen ko, maa bañ. Ok ma chérie, kii ko jox ko chance am.
Ma woo ko, moom doxaanu ma de, maa ko nopp.
Waa, bu dee doxaanu la, gis nga ne mu intéressé wu na ci yow, sentir nga ne dafa am lu muy sentir ou pas?
Ah, man damaa gis ni comme ñun ñi fa liggéeyam noonu la mel ci ñun.
Ah, am na gel?
Ah, amul jabar de, waaye musuma koo gis.
Gel laa wax, gel gel.
Ah, musuma koo gis ma andi fa gel de.
Oui ma.
Laay ah.
Envoyé ko message nga xool, parce que message buñ la ci envoyé baladé du saf torop comme boo jàkkaarloo ak nit ki. Li gën a métti mooy nga jàkkaarloo ak nit ki ne ko dama laa nopp, surtout bu jigéen buy doxaan góor, bu la nee déedéet man xarit laa la jàppee, boobu dafay métti ci xol. Face à face bi day métti. Envoyé ko message, yor nga numéro?
Yor naa numéro am, ci xale bi laa ko jëlee, téléphone xale bi.
Envoyé ko message.
Ma envoyé ko ne ko ça va, ci loo nekk yooyu noonu.
Merci beaucoup.
Ah, duma laajte numéro bi ka moo ma ko jox.
Ah, foo jëlee numéro bi ma chérie? Foo jëlee numéro am yow?
Ci téléphone xale bi.
Xale ba?
Sama patron doomam.
Sa téléphone doomu patron?
Waaw.
Woo Wax ko foo jëlee numéro foo ko loo koy wax?
Fa laa ko jëlee. Ah waaw, baax na.
Ah, loo koy wax leneen xarit? Mbaa ñeme nga gàcce rek?
Déedéet.
Ñeme woo gàcce?
Loolu may wax ni man dama doon naan kon nit bu man su ma bëggee góor su ma doon dee sax duma ko wax, mais kii moom comme nu mu mel la moo tax.
Dégg nga kii naan ban dëkk la ne Mrs Sène bu la waxee ban dëkk la ne lu mu lay jëriñ? Bu la waxee ban dëkk la ne Mrs Sène lu mu lay jëriñ? Ma chérie.
Waaw.
Bu dee ñeme nga gàcce, demal nga aborder xale bu góor bi. Parce que yow moom waxuma la rato de, waaye mbéj lañ lay may, mbéj te duñ la laal. Parole yi ci kàddu yi rek lañ lay mbéjee. Benn kàddu moom, benn phrase rek lañ lay mbéjee mooy non man xarit laa la jàppee de. Gàcce dal na ba pare. Yenn gàcce yi, xam nga lu tax muy metti? Parce que tout simplement xale bu góor bi la wax loolu noonu, yéen ñaar da ngeen dafay nekk abadan daay man ci biir kër gi, doo xajati ci kër gi yow. Doo bëgg a taseeg moom, doo bëgg a toog ak moom, doo fu ma jaar, doo takkandeeram sax doo bëgg mu laal la, tellement que gàcce da lay rey.
Te liggéeyatuma fa parce que sama patron bi daa dellu, da doon daa ñëwoon vacances mais dellu na.
Ma chérie. Moo tax baal mu sedd. Baal mu sedd bu dee ñemewoo gàcce. Genre yi nii, ku nga xam ne amul resto, ku nga xam ne amul lu muy rus, moom mooy dem di def yu doye di yi. Comme ça buñ la gàcceelee du la kii, parce que daa am ñu ñàkk jom, yaa ngi comprendre. Mais boo dee góor dëgg yii doo ko def parce que xam nga li lay xaar.
Loolu la de.
Voilà, moo tax bàyyi rek ba moom bu fekkee mun nga ko di charmer ci biir kër gi yooyu, ça n'empêche pas que voilà nga ànd ak sa dignité, mais nga koy wan ne tu m'intéresses. Mais boo gisee ne ñëwul envers yow, moom bu fekkee tu l'intéresses, moom bu dee yow intéressé nga ko, dina ñëw mu doxaan la. Mais bu dee ñëwul doxaan la, ma chérie, xamal ne intéressé woo ko, te bu boobaa zirikal foofu.
Moom nag moo ma gën a rey nag parce que man liggéeyatuma fa. Xale man sama patron bi daa dellu, mais man su ma daan yor xale bi da nga koy gis mu ñëw ci xale bi di foo wala di ñëw di balaganteeg moom.
Wuy ma wàccal.
Waaw, rafet nga torop, macha Allah. Dangaa sañse na, yaa ngi mel ni ko am 16 ans.
Amul jom kii. Merci. Say jàng ku ko mën a zikkar ba mu jeex, s'il vous plaît. Loolal xale bi laal li, loolal mu laal li, wàccal. Aw ma solution, sérieusement. Sonn man. Allo?
Nga ne ma Collé wàccal.
Ok.
Dama avant ma il y a 2 ans là dama marié woon. Léegi ma amoon benn copain bu ma nekkaloon. Léegi mais ba ma nekkee woon ak moom en relation, dama mos a def avortement quatre fois bu ma nekkee woon ak moom.
Waaw.
Léegi te instant bi nii maa ngi bëgg a am doom. Depuis 2 ans bi ma marié wee, mais mënuma fexe ba am doom. Te bi muy def avortement bi boobu am naa 4 mois.
Xanaa dañ laa ëmbal?
Waaw, sama copain laa nekkaloon avant muy marié.
Mu ëmbal la, nga yàq ëmb bi, baal di wax français yi.
Waaw, boobu noonu am na ëmb bi amoon na 18 semaines.
Ismaïla, doo bàyyi fen. Waaw, léegi am nga am 18 semaines.
Waaw.
Nga daal di dindi ëmb bi, ku la ko dindi ci kii boobu noonu, période boobu?
Période boobu noonu sama copain bi moment boobu moom moo ko xamoon, man xaw ma ko woon sax.
Moo la booleeg nit, non bul wax, moo la booleeg nit, nit ki dindi la ko.
Waaw.
Te amoo ci woon benn conséquence, benn effet secondaire amu ci?
Ok, conséquence bi mooy instant bi marié naa depuis 2 ans, mënuma fexe ba am doom.
Non, dama ne ci instant yooyu, ma chérie, est-ce que defoon nga curetage? Parce que boo yàqee ëmb.
May saigné plus de un mois may saigné.
Non.
Affaire yi deret bi dem ba changé couleur, affaire bi mel ni lu beige moo doon génn sama taati ba pare doon xeeñ.
Subhanallah. Xanaa attends, moom nan la yàqee ëmb bi xanaa?
Daf ma joxoon, en tout cas ku ma boole loon daf ma joxoon huit comprimé xaw ma neuf, ne ma damay naan cinq yi, quatre yi ma dugal ko sama kanam.
Léegi nga def ko noonu léegi.
Affaire yi Ma si guddi bi ma xëy dem liggéeyi. Bu ma liggéeyee, affaire bi nag bu ma déclenché noonu, fi ma doon liggéeyee laa doon signé. Si laa commandé yango mu ñibbi suñu kër. Léegi bi mu ñibbiwee suñu kër, mais depuis boobu daal ba ma booleeg médecin bi, jour bi ma defee avortement bi ba tey jii nii, sama copain bi la ma gëjoon na woo, xamatul woon si lu ma nekk. Frais médicaux yi après yëpp ma doon jaabante hôpital, man maa ko doon fayal sama bopp.
Non. Te bii mooy première fois nga yàq ëmb?
Déedéet, defoon na avortement bi moo nekkoon quatrième, mais bii moo gënoon a sori.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ñaata at nga amoon boobu?
Bi ma marié, instant bi am naa 24 ans. Te boobu noonu am na 2 ans, histoire bi am na 2 ans. Depuis boobu dama lay woo, duma fexe ba jot la.
Du gis nga.
Xaw ma kan lay waxal.
Billaay gis nga. Paay ñàkk xorom yi rek, alors que lii laa leen di wax, nee naa ay nit dañuy woote, moo tax yenn saa yi may ñàkk kersa, parce que ay nit dañuy soxla, gis nga, di ma jot comme kii ñaata temps mu ngi may woo, te xoolal, c'était urgent, mënumaa jot. Parce que ñu ñàkk xorom yi rek ñooy accaparer ligne bi. Moo tax yenn saa yi may obligé di ñàkkee nit ñi kersa, surtout ñu ñàkk xorom yi. Parce que genre yi duñu woote, ma leen di ñàkkal kersa, amul fenn. Après doomaraam yi ñooy taxaw fële naan daa ñàkk kersa, te xam ngeen ne maa tey, ndax loolu fare ju
Aw ma habitude.
Ma chérie, xaaral, xaaral, xaaral chérie, xaaral, xaaral ma chérie.
Depuis boobu dama lay essayer di la woo, mais du ma la mën a jot, xaw ma kan laa si mën a waxal.
Dëgg la.
Te instant bii nii am naa 2 ans si mariage bi, na ma fexe ba am doom. Donc Xaw ma si kan laa am confiance pour partager ko sama problème.
Ndeysaan. Lii kay bu ko wax mindeef, ma chérie, parce que dañ lay xamal te duñ la régleel dara. Ah, sa jëkkër mais ba dem nga hôpital pour xool ba xam tout va bien?
Man kay maa ngi faju, maa ngi faju si suuf, mais waxuma ko kenn.
Ndeysaan.
Te kooku le pire mooy jour ba ma defee woon avortement bi, jour boobu laa ko gëj a déggoon ba après sama mariage.
Du gis nga, ma ne ko du gis nga. Waaye yow tamit ma chérie, ah man daal yéen je sais pas. Am na kenn aussi ku ma envoyé message ci suuf. Non, non, ah.
Ma ne yëfu xale la woon rek, depuis que ma nekk xale kooku laa nekk.
Non, non, yëfu xale la, mais aussi il est temps que ngeen arrêté nag. Am na ku ma envoyé message tamit, loolu la ma wax. Nee na moom tamit mu ngi ci gudd yu bër sa tëgul. Wax dëgg Yàlla, ñaari ëmb la yàq, bii paa dafa ëmbaat te xamul naka la koy defee. C'est que yéen, nee naa leen erreur ñëpp a koy def. Man mii def naa ay erreur de jeunesse. Nee naa leen musuma ëmb sax ba naan dama yàq ëmb bi, loolu moom musuma ko def. Bu ko docteur amee na génn wax ko, musuma ko def. Te bu ma demoon ba góor ëmbal ma sax, du ma yàq ëmb bi. Loolu moom xalaatuma ko sama giiru dund. Nee naa am na ëmb yoo xam ne boo ko yàq di jaaraale foofu di dem sa yoon. Ah ça, je touche du bois. Yaa ngi comprendre ma chérie, parce que benn yoon erreur la, benn yoon ñu ëmbal la erreur la, ñu ne ñaari yoon ah habitude la, waaye ñetti yoon nag tayeef la nag, nañ waxante dëgg. Ñett, ñeent, ñetti yoon, ñeenti yoon ñu ëmbal la.
Yeneen yi sori doonu woon sax sori, mais kii bi la moo tax mu sori woon mooy damaa yaakaaroon ne yàqu na, parce que dañ ma njëkkoon jox ay comprimé.
Waaw.
Man naa naan ko, ma doon saigné nag. Après ma yaakaar ne affaire bi dañ na, ma toog benn guddi sama biir bi di métti, ma dem hôpital, ñu defal ma échographie, ñu ne ma yow dangaa ëmb 18 semaines. Comme man bëgguma woon sage-femme bi ne ko ëmb bi daf maa métti ak yooyu noonu, ma mel ni ko kontaan si kanam.
Nga def semblant.
Waaw, mu ne ma soo xëyee suba gi nga ñëw ñu bindal la, ñu jox la carnet ak yooyu. Ma ne ko waa baax na. Si guddi gi ma woo sama copain, man maa fay échographie, man maa def lépp. Le lendemain nag, si après boobu noonu, si benn vendredi lañ def, 2 jours après daal lañ def avortement beneen. Mais ma sonn ba bëgg a dee, may gis te su may dox du ma mën a dox 2 minutes sax mënuma ko dox.
Xoolal ma lii.
Suma bopp bi di metti, muy riir, affaire yi deret bu ma génne bëri ba nga xamante ne may bés.
Ndeysaan. Yow xanaa sa waa kër amuñu surveillance si yow? Amuñu woon sax laay wax, parce que
Sama yaay nekk fi, sama papa nekk fi.
Koo nekkaloon? Bul joxe trop de détails, mun ngaa wax sànni.
Boobu période tabaski la woon, sama tata bi laa dëkkaloon kese, te boobu mu ngi woon village.
Ndeysaan. Moo tax billaay xaalis neex na trop, waaye surveiller sa njaboot aussi dafa am solo. Xoolal kii, Peut-être, ah, parce que am na yaay yoo xam ne dañ lay jege, ngay def naka su ngay def n'importe quoi. Mais xoolal kii, bu ko njabootam jeg, xëy na bu ko yaayam jege woon, liberté boobu mu amoon bay dem di def ak di def yu doy waar yi, du ko doon am. Parce que toog ci kër ya 22 ans nga yàq ñeenti ëmb, 22 ans nga yàq ñeenti ëmb, mais c'est trop. Ah, conséquences yi nag mu ngi yow
Faju naa ba sonn. Instant bi damaa jaabante hôpital ba sonn.
Hôpital lan lañ la wax?
Ay échographe ba sonn.
Hôpital lan lañ la wax, ndeysaan?
Ñoom kay waxuñu ma dara. Ñoom tamit nee nañ gisuñu dara, mais man dama yaakaar ne avortement bi moo tax instant bi mënuma am doom.
Non, léegi la am, merci, kenn bëggul. Léegi la am 24 ans, mais ba muy def loolu nee na ça fait 2 ans. Ba kon cela veut dire 22 ans la mu ba mu amee 22 ans mooy ëmb bu mu mujjee yàq. Kon cela veut dire balaa moom ba mu juddoo ba muy am 22 ans, bon, ba mu commencé laalante, on va dire ba muy am 22 ans, yàq na 4 ëmb. Tu vois, c'est beaucoup trop, ma chérie. Franchement nag, yow taxoo may wax parce que yow sa bëy woy na mbuus. Mais ñi déglu laa, parce que am naa ci benn cas ci suuf, kooku moom tontu naa ko, xam na li ma ko wax. Yii laa leen di wax, wax dëgg Yàlla, yow laalante nga benn yoon ak sa copain. Déjà nee nañ leen dee leen protéger wu. Boo mënee téye sa bopp, boo ko mënul, wax dëgg Yàlla, del protéger wu. Mais yaa ngi protéger wu, ma chérie, nga ne ni ñu koy waxatee, protéger woo ba sa copain bi lële na, comment le dire, ba sa copain bi, qu'est-ce que je vais dire, ëmbal na la benn yoon. Mais beneen yoon bu fekkee yow concentré wu nga ci laalante bi ba munoo dem sans laalante, mais wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg, bu boobaa li ngay def mooy beneen yoon bu la bëggee laal nga ne ko solal kawas wala nga dem def planification familiale. C'est simple comme bonjour. Nañ waxante dëgg. Ah, mais instant yi kay, ma chérie, li fi sës mooy ñaan Yàlla.
Yàlla baax na, waa loolu laa la waxoon, naa la ko wax. Parce que depuis boobu aw ma commencé waxtaan.
Massa, massa, ñaanal Yàlla rek, ma chérie, Yàlla jàppale la nga macha Allah, doom ji ñëw ak jàmm ak salaam bu soobee Yàlla. Ñaanal Yàlla rek moo fi sës, ndax Yàllaay dogal. Sa jëkkër moom dem na hôpital ñu xool ba xam tout va bien?
Waaw, ah, nee na dem na hôpital de, te mooy sama goro laa dëkkal.
Est-ce que c'est sûr que ne dem na hôpital?
Man kay loolu la ma wax, mais man.
Waa TikTok, xam nga tapotew leen, tapotew leen. Gis nga 9000 personnes, tapotew leen. Bu ngeen tapotewul ñu coupé TikTok, ngeen ñëw ñun ñëpp ñu dem YouTube, parce que YouTube ngeen tapote ou pas, live bi day dox, parce que nekku leen di tapote. 9000 personnes, du ngeen tapote live bi. Ñii dañuy tapote, ñii toog di xoole. Pourquoi? Te yéen ñëpp ngi toog di seetaan yi fu baadoole yi, nu ngeen ko mënee? Ah, ngeen tapote live bi, ngeen sécuriser ko. Yéen a ngi nii, gis nga live bi. Nee naa leen bu live bi coupé, yéen a ciy découragé, yéen a ciy découragé. Man moom damay continuer, même ñaari live yëpp bu ñu coupé, nit ki mun naa continuer ak moom histoire am ci suuf, ragaluma loolu. Waaye yéenay perdant yi. Kon du ngeen tapote live bi. Tapote leen, muy YouTube di TikTok. Kenn ku ci tapotewul ma coupé fii dem feneen. YouTube moom dama koy privé rek, ma daal di dem TikTok. Yéen ñëpp ngeen ñëw TikTok bu dee moo leen gënal, parce que tapote tapote kese dafa yomb. Tapote moo gën a yomb def nii rek. En plus c'est pas pour rien, man nee naa leen 1 franc aw ma ko ci tapotage, fayu ñu ma ci 1 franc, 1 franc TikTok fayu ma ko ci tapotage. Même bu doon 100 milliards sax de tapotage, aw ma ci 1 franc. Kon tapotage yi pour rek sécuriser live bi, ndax nee naa TikTok du nit moo koy contrôler, robot mooy contrôler TikTok. Boo tapotee live bi day baax, boo tapotewul robot bi bu gisee nit ñi bëri fi, parce que da ngeen fi bëri en plus, macha Allah, bu gisee nit ñi bëri te tapotage yi bëriwuñu, day mel ni robot moo nekk di live, day mel ni ay nit seetaanuñu, robot mooy seetaan. Te loolu robot bi du ko kii. Da ngay xool live boo toogee def nii, bouger woo sax, sa live bi dañ koy tëbal, parce que robot bi mooy contrôler loolu. Kon tapoter leen live bi, c'est simple. Tapoter leen foofu daal di wàcc. Xam nga ne boo toogee di seetaan live da nga war a tapoter, c'est comme ça ou rien. Baal ma sama xarit, ñëwal.
Bàyyi.
Ah ma chérie, courage de courage. Massa, li nga dund métti na trop, mais ñaanal Yàlla rek, del julli lu bari di ñaan Yàlla, dégg nga? Di wax aussi ñu baax ñi, naka borom, naka ñi nga xam ne ñoo gën a jege Yàlla, on va dire entre guillemets, ñoom tamit nañ lay ñaanal, imam yeeg, del saraxe lu bari aussi, yaa ngi comprendre?
Dina baax bu soobee Yàlla. Ba pare demal ci faju olof bi aussi, fajul ci côté olof bi. Am na ñoo xam ne affaire doom mën nañ ko lool. Massa, metti na de, billaay metti na, massa. Ay, ah, gis nga yi lay andi ko, yi lay andi de, barki Alxuraan karim. Massa, dama ko yërëm sax, ndeysaan. Ñàkk am doom ci sëy moom dafa metti. Ma ne ko ñàkk am doom ci sëy dafa metti de.